Li ñuy wax naan ñii ñu wax naan ay cadre ñoo ñii ñu wax naan ñoo mën a yor réew, ñi ñu wax naan ñoo mën a yor état, ñi nga xam te ne ñoom la ñu woowee ay homme d'état, maanaam ñoom ñoo tardeel Sénégal ba fii ñu toll ni, ba tax en 2024 courant ba léegi moom ay villages yoo xam te ne mënuñu ko am. Loolu mënuma ko comprendre. Donc nañ ci góorgóorlu vraiment, commune Kumbakara, gars yi yóbbul leen courant ci village yu ko wër, plus de 60 villages. Sum patriote yi, ziar naa ñëpp, di bëggee ñëpp. Donc dama naa rupture bi mi ngi en marche bu baax a baax. Rupture bi ñu woote mi ngi en marche. 24 navires de pêche, gars yi arraisonné nañ leen, dañ doon napp ci waaxu Sénégal te amuñ ci droit. 24 navires, donc dañ doon napp ci waaxu Sénégal te amuñ ci droit. Donc gars yi jàpp nañ leen ba tege leen boor. Xam naa ni peut-être na man daal dama naan na taxi yi duun rek, parce que yàgg nañoo sonal Sénégalais. Loolu moo mus di ama, mais état bi daawul def dara, wala am na ñoo xam te ne dañ def, dafa am lu ñu daan bokkal ci suuf, ñu leen di bàyyi ñuy napp nu mu leen neexee. Mais 24 navires, te président Diomaye bi muy jàkkaarloo presse bi waxoon na ci, nee na am na navire yu doon def loolu ba ñu jàpp leen, doon napp ba ñu jàpp leen ba teg leen ay taxes ba ñu fay. Donc te yooyu daawul am, daawul am. Donc ngeen xamee ni 24 navires de pêche, gars yi jàpp nañ leen. Donc te dañ doon napp ci waaxu Sénégal ci lu dëgg du yoon. Ci lu jëm ci mbiru politique, ginnaaw Lamine Diallo bu Tekki bi ñëw ci coalition Diomaye président, te il n'est pas n'importe qui ci politique gu Sénégal, ci xam-xam, ci jub, ci dëggu, ci constance am. Donc après keneen koo xam te ni ñëw na muy Malick Gakou, te ñeneen ñi dañuy ñëw. Malick Gakou, c'est normal, parce que Malick Gakou Yewwi Askan Wi la bokk, te Yewwi dañ ne woon bu élection présidentielle jotee ñëpp dañuy dem. Bu ñëpp demee, bu ñu demee deuxième tour, candidat Yewwi bi gën a placé, ñëpp ñëw jàppale ko. Donc comme ab candidat Yewwi moo gagné élection yi, donc c'est normal que Malick Gakou ñëw, te bientôt je sais que Déthié Fall dina ñëw ak keneen ak keneen dinañ ñëw jàpp ci coalition pour que ñu dem ba am majorité à l'Assemblée nationale pour mën a doxal réew mi ci niñ ko bëggee. Projet bi ñu yor, lépp lu ñuy dugal Assemblée nationale mu war a jàll, mu jàll pour ci njëriñu askan wi. Donc démb aussi ñu seetaan interview yi nga xam te ni suñu ministre des Affaires étrangères Yacine Fall def na ko démb. Mu wax lu am solo ci lu jëm ci visa yi. Mu ni c'est pas normal Sénégalais yi dem di déposer ay visa, duñ leen may, ba pare dépôt bi metti, am rendez-vous metti, ci surtout ci am rendez-vous. Loolu Sénégalais dañoo war a sax génn manifester. Sénégal léegi, pour nga am rendez-vous ambassade France wala benn ambassade, mais ay 200 000 francs ngay joxe, ay 100 000 francs ngay fay pour juste am rendez-vous. Nga fay sa xaalis, te buñ la mayul visa nga perte sa xaalis. Loolu pour lan? Ñun yàpp googu nga xam te ni moo tax boo déggee nit ñi naan tubaab bi dañu ko yàpp, surtout français. Su ma déggee nit ñi naan président Ousmane Sonko dafa waxoon ni, comme Gadiaga, Badara Gadiaga, mu président Ousmane Sonko dafa waxoon ni la France, le président Ousmane Sonko moo waxoon ni il faut que la France enlève son coude sur notre cou. Mais c'est vrai, président Ousmane Sonko loolu la Moussa wax mu il faut que la France nous foute la paix. Mais c'est dëgg la, parce que français yi dañu sonal. Foofu lay waxee, dañ ñu sonal, te fi mu toll nii dañ fay dem, dañuy jàkkaarloo ñoom, parce que ñooy suñu premier partenaire. Mais àndu nawle, wax waxu nawle, am fulla ak fayda ci ñoom, duñ bàyyi seen ambassade. Pour nga am rendez-vous ambassade France, c'est que sûr et certain mooy ñi seetaan vidéo bi bëri nañu ci galéré. Man defaral naa nit invitation, pour am rendez-vous dafa yéex a yéex ba invitation bi dafa mujj jeex, date bi ma ko programmé woon pour mu dem mën a am rendez-vous et tout. Mais topp nañ ci, topp, topp, topp ba amuñu rendez-vous, ba mujj gi invitation bi dafa mujj jeex, date bi dafa mujj passé te amuñu rendez-vous. Lan moo tax loolu? Am rendez-vous ambassade France metti. Boo dugalee sa xaalis, buñ la mayul visa, perte nga sa xaalis, te mayewuñu visa. Fan lañ ko teg? Donc ñoom dañu am soxla ci ñun, ñun ñu am soxla ci ñoom. État bi war na am fulla wax ak ñoom ba ñuy may Sénégalais visa. Te loolu la ministre bi wax dem ne du yoon ku ñu war a may visa duñ la may, te képp ku ñu war a may dañ laa war a may. Te ñoom dinañ ci dox dem gisee ak ambassade wax ak ñoom pour que Sénégal. Mais algérien loolu lañ signé, dañu am gaz. Seen gaz bi ñu am, dañu négocier ak français bu baax. Algérien fu déposer séjour, dañ lay jox 10 ans lañ lay jox, parce que dañ ko signé, dañ fiy dugg nu mu leen neexee. Donc ñun suñu état yi fi nekkoon amuñu fulla, mais ñi nañ am fulla wax ak ambassade yi ñu may Sénégalais visa, pourquoi pas? Parce que ñoom dañu soxla. Donc dafa mel ni comme si ñun ñoo leen soxla, noonu lañ daan liggéey ak ñoom. Mais affaire yi nii la, àndu nawle la war a nekk. Loolu Ousmane Sonko doon woote. En plus, pour lu jëm ci affaire convention yi nga xamante ni convention ak presse bi nga xamante ni LONASE daf ko dagg complètement, port def na même chose, directeur port aussi dagg na convention, parce que dafa bëri ñu nekkoon Sénégal di dem ci presse bi di def ay affaires, yor ay site internet yu ndaw ndawaan, di xëy suba ba ngoon jot, benn liggéey lañ am muy saaga président Ousmane Sonko. Lan moo ko waral? Am nañ ay convention port, am ay convention LONASE yoo xam te ni ñooñu ñoo leen di fay uniquement pour loolu, am seen ay site, am seen ay page. Ñenn ñi amuñu site, amuñu page, ci télé rek la ñuy dem, débat fii, débat suba. Benn liggéey lañ am muy sa saaga président Ousmane Sonko, ñu leen di fay xaalisu askan wi.
Te président Ousmane Sonko yàgg na koo wax, mais nit ñi daawuñ ko déglu. Mais léegi leer na, gis nañ ñi LONASE daan jox xaalis ci ñoo xam te dañ daan saag président Ousmane Sonko rek, loolu moo nekkoon seen liggéey. Donc contrat yooyu yëpp LONASE daf ko arrêté. Port def na même chose, arrêté na contrat bépp boo xamante ni daf ko amoon ay convention. Ñu xoolaat nag, parce que am na ñoo xamante ni nag ay maison de presse lañ yor, comme ay Walfadjri, comme ay RTS, comme ay TFM. Ñooñu bu ñu signé ay convention ak ay entreprise yu mag yi, yooyu garaawul, yooyu grave, publicité et tout. Mais benn Sénégalais lambda, juste pour saaga benn nit, pour yàq deru nit, ñu am xaalis bu ñu lay jox, loolu moom dafa war a dakk ci. Donc message bi, je pense que ñiy lire TikTok, ñuy suivre ñëpp, ñu ngi koy bàyyi xel. Donc di benn village, benn commune bu ñuy wax Kumbakara bu nekk ak Kolda, commune bu tudd Kumbakara bu nekk ak Kolda, donc ci région de Kolda. Donc da ngay gis ni waa dëkk ba, plus de 60 villages, 60 villages, gars yi installé nañ fa courant fii lii projet mu continuer ba romb leen. Mais ba léegi nii, plus de 60 villages, ba fii ñuy waxee nii en 2024, ba léegi amuñu courant. Fii li romb na leen, poteau yi romb na leen, mais ba léegi xëccaluñ leen. Ay quelques dëkku sëriñ, ay quelques kër sëriñ, këru sëriñ la ñu xëccal courant yi. Maanaam installé nañ courant ba benn ba photo bii ngeen di gis nii, ñu yemale ko fa. Parce que bi ma jot, da ngay gis ni commentaire ñu bëree bëri bëri, ñoom dañuy dugal commentaire bi, mais j'ai pris le soin waxtaan ak waa ji, wax nañ au téléphone. Ñoom ci village bi la dëkk, muy seen village, ñi nekk Europe, ñi nekk fu nekk, mais problème mu électricité lañ am depuis des années. Donc xëcc nañ ay fil, poteau yi ngeen gis ñëpp dañ ko xëcc ba fenn, ñu arrêté ko fa depuis plus de 3 ans, mais xëccal ay këru sëriñ, kër, waxuma la dëkku sëriñ sax de, këru sëriñ mu continuer. Donc ba léegi nii waa village yi, plus de 60 villages amuñu courant ba léegi. Vraiment ñu nekk ay villages yu sonn depuis des jours. Waa ji ñi ngi wax man ak moom. Donc da ngay gis ni commentaire bi chaque jour day ñëw ci sama publication yëpp ak publication ñeneen. Donc ñoom vraiment ñuy ñaan autorités yi bees yi ñu jàppale leen di commune de Kumbakara nekk à Kolda, commune de Kumbakara nekk à Kolda. Problème électricité lañ am, plus de 60 villages, plus de 60 villages ñoo fa nekk à Kolda. Fii li courant yi, poteau yi te samp nañ ko ba mu romb leen, continuer romb dëkk yi, continuer ba ci fii la yam. Gis ngeen photo bii nii mooy fi mu yam. Donc waa ji yónnee na ma vidéo bi da nga koy gis mu expliquer lépp naka la fa demee. Depuis plus de 3 ans lañ fa samp poteau yi, ba léegi nii dëkk yi wër foofu yëpp nga xam ne fa la poteau yi jaar, ba léegi nii mënuñu am courant. Ñu ñaan autorité yi à Kolda, commune de Kumbakara, nañ leen jàppale, dëkk yi ko wër, plus de 60 villages, ñu yóbbul leen courant. Maanaam en 2024 ba léegi ni moom ay dëkk yu amul courant en Sénégal. Donc doy na waar daal. Li ñuy wax naan ñii ñu wax naan ay cadre, ñii ñu wax naan ñoo mën a yor réew, ñi ñu wax naan ñoo mën a yor état, ñi nga xam te ne ñoom la ñu woowee ay homme d'état, maanaam ñoom ñoo tardeel Sénégal ba fii ñu toll ni, ba tax en 2024 courant ba léegi moom ay villages yoo xam te ne mënuñu ko am. Loolu mënuma ko comprendre. Donc nañ ci góorgóorlu vraiment, commune Kumbakara, gars yi yóbbul leen courant ci village yu ko wër, plus de 60 villages.